Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Sëñ Tuubaa, ma ni booba Mamour Sam laa dendal ak sëñ Mourtala Fallou. Ma ni ko yéen li ngeen di xemem ci Sëñ Tuubaa, dañ leen a duggaale géew. Duggaale géew gi mooy ba Sëñ Fallu bindee ni biixtu bu nu watee rek yéen a nga ci biir. Jaayante googee nag, lépp lu bokk Sëñ Fallu ba ci moom mii duggaale nañ ko géew. Li ci des nag mooy rawaate bi mi ngi aju ci fi ngay teg Sëñ Tuubaa ak li ngay jàpp ci Sëñ Tuubaa. Pas-pas bi ca la ñuy rawaatee. Moom mii nag sama borom defal nag ko, defal la ko yow mii. Barab bi nag lu ñu fi indi dafa bari. Benn mooy suñu digg ak yow, dañ ko seq ak yow. Ba ca toppaati Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ni moom la ñu duppee Cheikh Abdou Lahad ci barab bi, aw turandoom mu jëkk ko ci am, te lu ne ci àddina dox seen diggante. Loolu la ñuy gën a jëmbal siwaat di ko feddaliwaat. Teewal fi nag njabootu Cheikh Abdou Lahad gépp nag, te kenn desut. Di la ñaanal Yàlla it ci barkeb Sëñ Tuubaa, Yàlla jàppale la, ndax jikko yu rafet nga am yoo xam ne tam ku ne mën naa ànd ak yow. Loolu mooy sababu sa kilifa gi dagg itam yëpp ñëw fii. Man mii loolu ma fi indi. Kenn koo fi gis rek loo seq ak moom la jikko seen diggante. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla may la ndam te defal la tawfeex. Jërëjëf, suñu xol seet.
Ginnaaw kàddu sax ñun kàddu waratuñ ci, ndax boo waxee waxal nga nu, ndax wajur gi. Waaye nag cant mu munta rëy rëy ba jéggi cant. Te itam lii nga def, koo ko defal bu santut ngor nekku fa. Ndax boo koo xam ne boo toogee ci sa kër woo ko ne ko dama bëgg nga demal ma béréb sàngam, nga tëdd ci sa néeg di noppalu, mu dem foofa dikkaat fekk la fa nga ne. Kon bu nee ci dara nga taal sa oto jóg fekk ko ca lam nekk, loolu dafay wane ni kii yaay moom mooy yow. Te itam yooyu nga wax ñu séq ko yëpp bari na, waaye nag jikko ji moom mooy li nga xam ne lu lee rëy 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 sa jikko ànd naag ku ne. Te toujours nag ma wax ko, du ma dañ di ko wax, sallallahu alayhi wa sallam taggam bi gën a siiw jikko la, du ay jullee ki war a ki ay naafila ki nangam yooyu, taggam bi gën a siiw jikko la. Te sa jikko mën nga ci ànd ak ku ne, ndax yow da ngay tiim nit ba noppi wàcce sa bopp ba tolloog moom, yëkkati ko nag yóbbu ko fa nga ne, te loolu du lu yomb. Nawloo ñëpp nag, yëg ñëpp nag, ndax fi ne nii sëñ Tuubaa dafa defal ñëpp, nga xam ne léegi loola dese ak yëg.
Dëgg la.
Ndax lu ñuy defalee defal na la ko. Moom ku ci nekk te jub, ku ci bokk te jub, te njub gay dëgg ci yow, sëñ bee lay fekk fa nga ne. Waaw, boo doon xalaat naan damaa war na ma woo ku ma yónni ca bitig bi mu jëndale ma tàndarma sax, day am ku fëgg fee indi la keesug tàndarma.
Wax nga dëgg. Waaw. Nga dëgg de, loolu dëgg la.
Loolu sëñ bee.
Dëgg la.
Waaw, loolu nag yow mii da nga cee ne.
Alhamdulilah.
Ba pare di ko joxañe. Benn firnde rek war naa jox nit ñi ci sa jikko ji may wax. Doo jëm fenn te àndoog mbooloo. Doo tiim aw ñam àndoog mbooloo nga bokkale koog moom mii. Waaw. Waaw, kon nag loolu wax dëgg Yàlla boo jógee ba ñëw fii, luñ wax danañu ko xeeb, luñ sant itam danañu ko xeeb, ndax ñun xam nañ ne jàpp nga ñu.
Bu baax.
Te man dama koy faral di wax, man fii ne ngay gis nii ku kiimaane la, ndax li ndax du kiimaane yi nit ñi foog sax. Kiimaane ku ma téye, ku ma téye ba ma yëg ni téye nga ma, man amatuma ngor ci yow.
Wax nga dëgg.
Waaw, kiimaane gi foofu la jëm, waaye jëmut ci defi kiimaan wala nangam mbaa yu mel noonu sax. Waaw, ku ma téye te yéen ñii da ngeen maa téye. Sëñ bi ànd na 40 20 yoon ak ñeent ci Màkka.
Waaw, wax nga dëgg.
Waaw. Waaw.
Wax nga dëgg.
Bu ma duggee sama néeg bii mën naa fa génne ay kol ay dàll Màkka sax. Am nga at yoo xam ne su may dem man maa dem ba xam ne jaaduwut jël seetuma ko, waaye daf ma daan wax ne maa lay solal sooy dem Màkk ba ngay ñibbisi. Moom sëñ dem mi. Waaw, man maa toog nag ay at yoo xam ne ma ne nag lii jaaduwul ci man, jëleetuma ko. Waxuma ko dara de, waaye man maa arrêté. Waaw, ndax maa ko fa war a yóbbu. Waaw, moom la mi sàkku ba mu ko yéenee rek def ko benn yoon ñaari yoon, booba la ko am. Bu matoon junni yoon itam am na ko ba noppi. Léegi nag ma dagg ko fa. Waaw, waxuma ko ci dara nag, leeralu ma ko itam. Waaw, Am na yoon yoo xam ne photo ya ma ca photo sax damaa ñëw woon ko ni ko mbu mii Midine laa ko sol, mi mbu mii Màkka laa ko sol. Waaw, moom daal bu ma doon wax ba suba itam mënumaa jël wax ci. Waaw, waaye daal na nga xam ne sant nañ la cant gu amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Waaw, ndax ñun moom fi ne dañoo sant Yàlla, li ñu sant Yàlla mooy lu dul ak yëg, moo xam sunu kilifa la, moo xam jàmbur la, moo xam ku mën a doon, lu dul ak yëg soxlawuñ ko ci nit.
Ci lu wér.
Waaw.
Mooy dëgg.
Te wax naa te man sëñ Muntaxa daf maa waxoon wax ju neex, fu ma toog nettali ko. Dane ma nit boppam da koo jege, koo téyel boppam mu téye la.
Mooy dëgg, mooy dëgg.
Waaw, fu ma toog nag nettali ko.
Mooy dëgg itam di.
Waaw, ndax wax la joo xam ne ku ne mën na cee jariñ.
Ci lu wér te mooy dëgg it.
Waaw, kon nag sëñ daan na nga xam ne daal ñoo ngi sant. Ñoo ngi sant. Waaw, te noo ngi lay ñaanal itam ci bis bii, barkeb béréb bii, barkeb ñett ñii ñu xam ne ku ci nekk ña nga lay tudd. Yow mii ñu lay tudd du sëñ Abdou Lahat, sëñ Moustapha mii ñu koy tudd du sëñ Fallou ak El Hadj Baara, ñun ñii ñuy tudd di tudd sëñ Abdou Lahat ak sëñ Baara, ñooñu nga xam ne kenn amul looy werante ci ñoom. Ndax seen jëf boo xoolee gis ko, boo làmbee daj ko, boo dégloo da nga ko dégg. Te jóge nañ fi at yu dul jeex. Te jëf yiñ fi bàyyi itam moo gasub teen ak tabaxu forage ak defar daara ak leneen ak leneen a yem. Li ñu fi bàyyi lépp lu doomu aadama di jariñoo la te mënu koo ñàkk. Nga xam ne kon waa ay jàmbaar a ngi noonu. Kon ñoom ñooñee seen ci kattanu Yàlla, doole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seen mbaax, seen diggante ak sëñ Tuubaa, seenu ragal Yàlla, ñoo ngi cay ñaan.
Amiin.
Li ngeen bëgg, yéen a ko xam, suñu borom defal leen ko.
Amiin.
Waaw, na ca gudd fan bu ànd ak wér nag jiitu ak bañ a tële ci dara.
Amiin, amiin.
Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.